Président de la République, président du Colobane, Colobane ak Sandaga, rue Jean Zéro, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue présidence de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne pale waxoon naa yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor ñaar 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñamaat fi ndax xam kii woote bëgg ci président de la République ko kala waroon ak fa lay woote. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Allo, waaw, ça va, na nga def?
Ça va, sant bu baax.
Moustapha Niass, président Assemblée nationale.
Ah, kon du ancien.
Du ancien booy, bu fekkee nag maa bëgg a yóbbu ancien, nga wax ma.
Ah déet, damay maa ngi tuub tey jéggalu. Lu waral sa woote ci biir palais?
Waaw, damaa soxla président gardien de la constitution.
Non, nii dafa jàpp nag moom.
Dafa jàpp.
Waaw.
Waaw, léegi bu ñëwee ne ko.
Waaw.
Palais bi nañu Assemblée nationale nañu xam ni man seen baay laa.
Waaw, mais foofu.
Non, déglu ma, dama bëgg nga waxal ma ko rek. Nee leen seen baay laa, parce que am na ci yoo xamante ni nekk jiite leen warta tax ñuy yàq yaakaar ni man seen morom laa, surtout booy genre booy Jàllo boobu nga xamante ni maag baayam la woon, waaw.
Ma ni Niass.
Waaw, dama waxal ma ko rek.
Ma ni biir assemblée amul moroom ak kii ak yooyu.
Ah kay.
Liggéey la.
Ah kay, kon nag toi t'as pas compris, tu n'as rien compris.
Mani.
T'es où? T'es où moo ba pare? T'es où?
Mani Niass.
Waaw.
Xam nga li la waroon mooy.
Waaw.
Yow depuis Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Lamine Gueye sax, est-ce que fekku la dama ni yow li nga waroon mooy jël retraite, ndax salaire bi ñu lay fay.
Waaw.
Mën nañ cee fay 20 jeunes wala 30 jeunes ñuy liggéey lu doy waar ci réew mi.
Nee naa la loolu sama compétence moomu ko may.
Da ngaa war a retraité.
Si c'était pas mon compétence.
Niass, sa mani sa retraité jot na.
Dama lay wax rek.
Niass, bindal démission, bindal démission, il est temps que nga démissionné, bàyyi.
Je n'aurais pas assis là-bas. Du ñu may fal ay Assemblée nationale, sama compétence su ku mel ni man moo ko mën a gérer.
Yow da nga fee waroon a nekk di conseiller jeunes yi.
Amul, dama lay wax rek, nguur amul retraité, nguur amul retraité, dama la koy wax, tu n'as rien compris.
Bëgg nga nguur.
Waaw, tu n'as rien dans ta tête. Yaa booy yu nekk assemblée yéen a yem.
Bëgg nga nguur trop.
Waaw, bu ma bëggee nguur loolu sa yoon nekk ci Yàlla.
War ngaa noppalu de, war ngaa noppalu de.
Koy def te moo ma ko def.
Bàyyi jeunesse bi nag, bàyyi jeunesse bi ñu jël nag yëf yi.
Nga ne lan?
Jeunesse bi ñoo war a nag jël yëf yi.
Jeunesse si ils sont pas compétents. Mag ñoo koy yor. Nee nañu mag baax ni cim réew, rawatina mag ñoo xam ne ñooy gunge xale yi. Man bu ma nekk à la tête de l'Assemblée nationale, c'est tout à fait normal may gunge xale yi. Su ma leen gunge, rag yi dina fa bari, xeex bi dina fa bari guddeeg bëccëg. Am na ñoo xam ne jox nañ ma cër, waaye am na ñoo xamante ni joxuñ ma cër, xamuñ ni seen baay laa.
C'est parce que da nga faa yàgg.
Diallo laa, maag seen baay la woon.
C'est parce que da nga faa yàgg.
Boo fa yàggee, dama ne yàgg baawul dara, yàgg baawul dara. Xama tax ma yàgg, sant Yàlla bu baax a baax. Yàlla ngappuc sa làmmiñ boobu, Yàlla naa fi gën a yàgg. Bu ma catu doom, bu ma catu.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, sa yoon nekku ci bu ma yàggee, bu ma yàggul, bu ma catu.
Waa léegi sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy Yàlla nga génn ci palais bi, te dinaa woo Macky, dinaa ko mu génn lu ci biti, te nee ko bu assemblée seen bàyyi la, nañ ma respecté.
Ah.
Waaw.
Baax na, jërëjëf. Oui ma.
Waaw.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment.
Toppal ma la wax.
Coupé naa la.